Man de, billaahi wallahi tallaahi, man ba may xeex Dama doon xeex si lu ma Ousmane Sonko tegal, le président Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Ma xam ko nag si dëggu, xam ko si jëf, xam ko si bañ xeex injustice, muy le président Ousmane Sonko. Mais gis nga ministre yi ñuy teg ëllëg, ku si wàcc yoon, man damay jàkkaarloo yow. Man de loolu, billaahi wallaahi, dama ko waat. Ministre yi Ousmane Sonko di teg ëllëg, c'est bon ngeen def jàmm, c'est bon ngeen ubbi seen weer yi wàcce ko, jarul tente. Fu leen askan wi arrêté te nga yor poste boobu noonu, ngeen taxaw wax ak askan bi, ngeen xam ne du ngeen tus nag. Kuñ si mën defal doo dara, parce que namuñu dara, ñun namuñu dara, ñun dara rëy suñu bët. Loolu moom c'est bon, ministre yi ñëw ñu xam ko, ñun dara rëy suñu bët. Wallaahi lancim utuñu dara si mbir mi. Lenn dong mooy rëy suñu bët, ngeen soppi Sénégal. Lenn rek moo rëy suñu bët, ngeen teg fi ñu leen tegloo. Mais Ousmane Sonko amul jot nekk si palais ba pare wàcc si mbedd mi de. Ñun ñoo ne si mbedd mi, ñun ñooy askan mi, ñoo jàkkaarloo ak yéen. Diomaye Faye, président Diomaye amul jotu nekk si mbedd mi di xool lu xew, déedéet. Mais yéen ñi ñuy fal ministre, nekkul kuy toog si bureau climatisé rek toog di xaar ay kii ak ay code fii. Déedéet, da ngeen di wàcc ci terrain bi, dem si askan bi. Yow mi yor pêche bi, da ngay dem si géej gi nga xool la fa xew. Yow mi yor mbaykat bi, da ngay dem si bay mi nga xool la fa xew. Yow mi yor transport, da ngay dem si biir transport bi nga xool la fa xew. Mais takk ay kosi karwaat, ñun loolu rëy suñu bët te du mës a rëy suñu bët. Dañoo xeex ak Macky Sall ba interdit ko Amérique, xeex ak am Macky Sall ba ay ministre am ñu interdit leen Amérique ak France ak fépp. Macky Sall kañ la ay ministre am gëj a tukki? Xeex boobu moo ne si ñun ba tey, du mës a jóg suñu, parce que si deret la, lu ñu gëm la. Yéen ñi ñuy teg ëllëg nag, kenn du taxaw suñu ko bopp yi. Loolu moom amul kuñ ko rusee moom, parce que dafa am ñu dee ndax combat bi. Ñooñu ñun duñ leen rusloo mukk, kenn duñu teg gàcce, kenn rëyul suñu bët nag. Parce que lii may wax nii, ñun ñu ngi fi, yéen xam ngeen ñun nuñ mënee xeex, ñun ñëpp xamante ne. Waaw, li gën a neex si mbir mi na ma gëm ne Sénégal dina taxaw, parce que ñi ñun suñu leader xam nañ seeni militant lan lañ capable ak luñ capable. Moo tax yéen ñi war a doon ministre ëllëg, yéen ñi war a doon DG ëllëg, fexe leen ba teg mbir mi si yoon. Tegoo leen ko si yoon, xam ngeen ñun xamante ne. Waaw, le président Ousmane Sonko du am na loo xam ne du président moo ko def, yow ministre bi yaa koy def. Lu tax ministre di am, lu tax DG di am, comme seen yooyu ngeen di tudd ak ay député ak ñoom seen, li tax muy am, parce que fa fu ngeen nekk yéen, yéen a fa nekk président de la République, yéen a war a doxal foofu. Mais ñu jox leen suñuy oto, jox leen suñuy essence, ñu joxe suñuy bakkan, ñiy laago, ñiy tëdd si kaso yi, ñu jël leen loolu noonu yëpp, yéen ñu jox leen benn place, di leen fay ay weer, ñii 3 millions, ñii 4 millions, ñii sax 5 millions, sans départ. Ngeen jël seen oto yi tent ko, di aj verre yi, dugg si askan wi, war a wax askan bi, di aj seeni verre, ku tëj seeni téléphone. Bu ngeen ko fi defee, ñun ñooy génn defi vidéo dénoncé leen, fu ñu leen fekk xeex yéen ba ñu see dem kaso. Loolu moom, képp ku war a doon ministre, soo nga bàyyi ko sa xel. Ñun suñuy bët rëyut, kenn rëyut suñu bët, du alal, ñun lépp am nañ ko. Gi nga projet bi, li tax ma gëm ne dana réussir, ñun ñi nga xam ne ñoo porté projet bi, ñun ñëpp namuñu dara, utuñu tous, ñu si ëpp si ñun, parce que ñi ëpp si ñu porté, Yàlla dimbale na projet bi. Mais la suñu mbokk yi, li suñu jarbaat yi, suñu nijaay yi, suñu yaay booy di dund Sénégal moo ñu métti. Mu doole boobu nag moo jox moo doole boobu moo ñëw, ñu am leader boo xam ne musul sàcc, musul fen, dëgg rek la gëm. Mais mënut a gis lépp, ñàkk a mën a gis lépp nag moo tax muy teg ay ministre am, moo tax muy teg ay DG am. Moo tax yéen ñii di ñëw ëllëg, di ñëw ginnaaw ëllëg la ñuy waxal, duñ si daw saala yaay ndeer ak yéen. Wàcce leen seen verre yi, dem si maire jaaykatu caaf yi, wàcce leen seen vitre yi, dem si mécanicien yi, wàcce leen seen vitre yi, dem si baykat yi, wàcce leen seen vitre yi, dem si nappkat yi, wàcce leen seen vitre yi, dem si jàngalekat yi ak jàngkat yi, wax ak ñoom. Seen doléance yi leen di wax, ngeen dem yóbbu ko présidence. Bu ngeen demee seen ministre de conseil yooyu, ngeen tegal ko Diomaye, président Diomaye, président Ousmane Sonko, ñoom ñu xool lu ñuy defee, lu ñuy defee, lu ñuy doxalee loolu. Ñooñu moom xaw ma ñan la ñuy tiit ñun, mais du ñooñu. Waaw, ku mu am ndey, ku mu amul ndey dafay jóge, parce que ñun xam nañ àdduna de. Kenn du ñu Amuñ complexe kenn.
Naby Vision.
Man mbir mi mu amee ba léegi nii, gars yi dañ naan la: "Waaye yow xanaa di nga ñëw fekkee feet gi, waaye yow xanaa di nga lii." Man xeexuma woon pour Mumbai, man dama doon xeex pour sama morom yi nga xam ne dama jàngandoo ak ñoom, amaana ñu dàq maa jàng, dàq maa liggéey, ma bàyyi leen Sénégal ba tey ma di leen dimbale ba tey lu bëri mu ëppal leen. Yàlla nag mooy Yàlla, mooy yemalewut, waaye Yàlla bay sa tool. Dafa am loo xam ne bu amoon, ñun ñi ñëpp duñu génn. May toog fii sama ay yaay booy yoo xamante ni démb am na luñ mënoon, am na loo xamante ni démb mënoon nañ ko, tey état dem teg leen yu métti ba mënatu luñu seen bopp. Ngay dem hôpital, malade ñëw, ñu taxaw di ko xool ne amul place, wala docteur yi di ko sàggane ba mu dee. Loolu ñàkk justice moo tax moo waral loolu am. Man yooyu mooy sama combat, yooyu amul fenn.
Fii boo feebaree, boo demee hôpital, docteur bu dee jigéen moo la téye, da nga yaakaar sax da laa nopp. Bu dee góor moo téye jigéen, ku jigéen gi day yaakaar ki docteur bi daf ko nopp. Loolu moo am ci dëkk yëpp, parce que loolu dañ la koy jàngal, formation la. Boo tubaab boo jàkkaarloog moom, li muy njëkk def mooy muuñ, yaakaar ne yow da nga yaakaar tubaab bi sax daf la xam, parce que loolu dañ ko jàngal. Dañ ne ko nit doomu aadama dafa war a xool doomu aadama di bég, waaye warta xool doomu aadama di mer. Fii da ngay jàkkaarloo tubaab, nga xool ko mu muuñ, nga yaakaar ne sax kii daf la xam. Muuñ boobu noonu wax la, muuñ boobu mu ngi lay woon xol bu yaatu. Même chose ak docteur yi. Docteur bu ñëwee téye malade, dafa war a ñëw, parce que ni ngay accueillir malade bi rek mooy njëkk a faj malade bi. Mais malade bi ñëw, ñu téye ko, mu yor métit. Loolu yëpp ñoom président Ousmane Sonko xam nañ ko, ñoom Diomaye Faye xam nañ ko. Malade ñëw, nga tiim ko. Non, am na benn mës naa def vidéo bu mel noonu, koo xam ne dafa feebar, dem si hôpital, malade bi, docteur yi ñëw si fajar gi, ay docteur. Benn docteur bi naan ko: "An sa malade?" Mu ne ko: "Ah, dee na, sonnaloon nañu, yëf yëpp yàq na ko." Xoolal wax bu ñaaw boobu noonu, parce que kooku amul formation bi. Ba si biir police ak gendarmerie, ni ñuy formé police ak gendarmerie sax, formation bi dafa des, parce que dañu kenn amul droit dóor wala mbéj wala yooxu wala ne la dama lay tëj, parce que loolu lan moo ko mayee? Parce que fa ngay yow dañ lay jàpp, nga dem commissariat. Nga dem commissariat, boo demee yow commissariat, xam nga luy commissariat? Mooy maanaam yow fa nga xamante ni moom mooy ndeyu ñi si mbedd mi.
Naby
Nga yegg foofu noonu, moo xam permis de conduire la, moo xam lu mu mënti doon, boo demee dañ naan demal ci bureau yi, nga dem bureau contravention, dem joxe xaalis boo xam ne du dem si keesu état bi, kooku da koy jël dugal si poche. Mais réew moom nu muy demee moo tax liggéey bi lu mu laaj le président Ousmane Sonko, foofu nga xool secteur bu nekk yàgg le président Diomaye, ñi ko maîtriser ngeen woo leen, bu leen yàkkamti, parce que réew mi baax na ba pare, mooy alalu réew mi dootul génn di dem, parce que yéen loolu du seen rôle. Doo leen ay politiciens yoo xam ne français leen fal wala feneen beneen réew leen fal. Moo tax yéen am ngeen mille chance pour tabax réew. Beneen bi mooy pour nga tabax réew, askan bi dañ leen di bëgg, te askan bi bëgg nañ leen. Actuellement lu ngeen teg, askan bi danañ ko nangu, parce que bëgg nañ leen. Kon teg leen si dëgg. Ndax gëm naa loolu, ndax dernier discours le président Ousmane Sonko daf ne ñun lebalante wuñ bay bor, kenn du ñëw fii joxuñu ba pare naan dañuy delloo. Ba léegi nga naan xool leen ñi maîtriser poste yi, ngeen jox leen ko ba pare, ngeen tegal leen ay sart, kenn ku ne la ngay def la la si mën a fekk. Ndax seetaan naa le président Ousmane Sonko Walfadjri, comme li may wax rek, Sonko ay discours am, ku si juum ñu gàggante la. Bañ demee jàngi alxuraan, nañ jàngee ay jàng téere bi daan ko tari, noonu lañ mokkalee mbiru discours le président Ousmane Sonko. Mu ne El Malick Ndiaye sax bis bu jalgatee dama koy jël jox ko si dana ko jël teg ko si yoon, du ma def benn intervention pour ñu baal ko. Mais ñi ngeen di jox poste yi tamit, ñun tamit, yéen ñii doon ministre ëllëg, ñun ñii di ay militants, ñun ñii di ay sénégalais dëkk si réew mi, duñu leen baal dara, ndax suñuy njiit, suñuy leader nee na moom du baalee dara. Léegi nag ma ñëw si ñi nga xam ne ñoom dañoo ne si commentaire ay, damay gis commentaire yi suñu moor yi wala nañ leen àttee affaire yi, gars yi bu ñu leen jéggal, gars yi bu leen yàkkamti. Gis nga, ku yàkkamti rek yàqule.
Naby Vision.
Ku yàkkamti yàqule. Président Ousmane Sonko ñaata yoon la def conférence de presse métti lu jaay doole bi nga xam ne ñu ngi ko doon def Pastef ak sénégalais yi? Ñaata yoon la def conférence de presse métti lu ay magistrats yu ñuy def loo ñuy def? Mais kooku yéen dana ñëw toog di am ku muy baal si lu mu war a def. Ñoom nekkul ñooy baale, ñoom dañuy teg justice. Ñoom ñoo ko wax te loolu mooy am justice bu indépendant boo xam ne yoonu Sonko du ci ne, yoonu Jomaay du ci ne. Ñooñu ñooy dem defi enquête pour moor yi ñuy rey, ñooñu ñoo defee enquête pour képp koo xam ne jël nga xaalisu réew mi. Alalu réew moom la dañ ko delloo réew mi, def si ay société, yeesal hôpital yi. Mais Sénégal médecin yëpp dañoo tukki. Man dama gis benn médecin fii New York boo xam ne Nicaragua la jaar, mu ngi fii di raxas palaat, raxas bool lay def si benn restaurant. Ah, pourtant man loolu liggéey la, liggéey la fi, liggéey bu baax, liggéey boo xam ne gën na sax liggéeyu ministère Sénégal di fayee ko. Ñu leen di fay ay mën nañ am ay 1 million 500 par weer li ñu leen di fay boo xoolee, parce que mën nañ am 600 dollars ci semaine bi. 600 dollars mën na 300 000 wala 350 000. Mais xoolal lu toll ni médecin nga jàng, yor say dossier ak suñu sa bopp bi feese, ñu dem ba médecin yi di moodu dugg géej gi, di jël yoonu suuf. Mais loolu lu garaaw la. Ñan ñoo ne si hôpital yi ñu def stage? Da ngay ñëw si hôpital bi, médecin bii def stage dañ ko faa dugal parce que politique la, jëlal ma diw. Mais ñoom Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko, président Diomaye, xam nañ loolu. Nga ñëw si port bi, port bu Sénégal li fa am moom dafa kenn xamul lu mu doon. Waaw, da ngay yóbbu sa oto, nga yegg mu war a génn, kenn ku nekk kii laaj la fii, kii laaj.